Gannaaw ba ñu ko tabbee chargé de mission ci ministère de la Femme bi soxna Fat Diané Gueye jiite, moom mi le di soxna Ramatoulaye Cissé di ko yàgg liggéeyal lool ci wàllu social, dajale woon ay ñoñam ci Daaru Salaam ngir waxtaan ak ñoom.
Waa kàddu yi may yëkkati mooy am contentement bu baax a baax. Maa ngi sant sama waa groupement bi, ndax lu ma am ñoom la, ndax tamit ñoom laa àndal ci liggéey bi. Di jiital sama cantit ci monsieur le ministre Gallo Ba, ndax lépp lu ma am ci politique Gallo Ba moom ma ko may, ndax depuis 2013 ba léegi maa ngi ànd ak moom. Lépp lu ma mas a wax it gis naa ko, te li ciy firnde li mooy lii mu ma def tey. Ñuy santit madame Guèye ne Fat Diané nga xam ne moom la ma booleel, ndax it dafa gis ne man damay yëngu ci jigéen ñi, moo tax mu yóbbu ma ci ministre de la Femme. Fat Diané ñu gis taxawaayam bu baax ci région bi, gis nañ ni muy jàppalee jigéen ñi, gis nañ ni muy jàppalee ndaw ñi, gis nañ ni muy jàppee ci lépp daal. Ba tax ñu boole ma ak moom, mu def ma chargé de mission. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, Yàlla naa ko liggéeyal lu kawe njortam.
Loolu yi nag muy ay ñoñam di góor, jigéen, mag ak ndaw, waaye tamit ñi mu àndal di liggéey rafetlu lool ci raaya gi ñu ko jox, waaye tamit di xam ne fas yéene nañu ko gunge ci liggéey boobile.
Cee sant Yàlla bu baax. Ci chargé de mission bi ñu ko def, takkal ko ndomba tànk. Te xam naa ne bàjjen Rama mii lu ñu waay defal ci mu jaar ci moom ñu jot ci. Te bàjjen mii de sant nañ ko, ndax tey ji jigéen ñi ci suñu mbootaay gii am nañ ci ay chambre à coucher, ngénte nañ ci ay doom, tabax nañ ci ay kër, xëcc nañ ci ay courant, ñàkkatuñu dara. Ñun jigéen Daaru Salaam nam matuñu dara dara dara.
Yàgg nag di ci liggéey ak moom lool, yàgg na yàgg na, macha Allah. Ñaan suñu borom itam mission bii nga xam ne sant nañ ko ko, mu doon mission boo xam ne bu ëllëgee incha Allah ñi ko ko jox duñ ko rëccu. Danañ ci gis mu liggéey ci loo xam ne wax dëgg Yàlla néew ma kenn du ko fi liggéey, waaye moom dana ci ràññeeku, ndax yàgg na koo def, ndax lii ñu ko def nii yëpp naka jekk moom da cee nekkoon.
Bile liggéey nag muy def yàgg dajale ay jigéen, ay regroupement yu nekk file ci biir Mbàkke. Loolu yi nag waral amoon ñenn ñu mu seqal liggéey bi, ñu ci mel ci ñenn ci ay banque yu nekk file ci biir réewum Sénégal, ñoom it ñëwoon teewee mbir mu ni mel, rafetlu ko lool, waaye di xam ne soxna Ramatoulaye Cissé ku yàgg liggéey la ngir jàppale jigéen ñi yeewoo file ci biir Mbàkke.
Ndaje mi deful lu dul wéral li nga xam ne moom lañ xamoon ci moom, ndax jëflante bu rafet bu muy jëflante ak waa PAMECAS moo tax mu jaral ñu bim ñu waxee bisam bi ñu bàyyi sunu yitte yépp ñëw teewee ko. Mu nekk aussi pour ñun occasion boo xam ne day baax ñu seereel ko doxalinam bu rafet bi muy jëflante ñu ci kanamu mbooloo mi.
Génnam gu njëkk gi la nag mu doon amal file ci Daaru Salaam, dajale fi woon ay jigéen yu takkoo takku yu nekk file ci biir Mbàkke, rawatina ci Daaru Salaam. Li la nag di génnam gu njëkk, moom mi le muy xam ne du fi yam, nde fas yéene naa dem ci fépp ci ay gox ak gox-goxaan yu nekk file ci biir Mbàkke ngir taxawal fa ay cellule, waaye tamit jàppale regroupement yi nekk file ci Mbàkke ba ñu am ay formation yu mucc ayib ba ñu mën a wéyal seenub liggéey.